Législative 2022, tendance yi wàcc na. Ñu gis ni ñi fare ci nguur gi ñi ngi naan ñoom ñoo gagné, ñeneen ñi nekk ci kujje gi di wax ne ñoom ñoo gagné. Lu ci mënti am, ñun ñu ngi ànd ak yéen internetu Sénégal 7, ñëw fi nga xam ne nii moom mooy Sandaga, fas yéene tendre suñu micro population bi, ñoom ñu wax ñu seen xalaat, ñoom ban gis-gis lañ ci am.
Non, Yewwi Askan Wi gagné na fépp, loolu moom ñëpp ñëpp xam nañ ko. Waaw, nga gagné capitale Dakar, ñi dem Ndar nga gagné Ndar, ñi dem Mbour nga gagné ko, ah, ñi dem Thiès nga gagné ko, Ziguinchor nga gagné ko, ah, maanaam parce que gagné nga lu ëpp doole gi yëpp, ndax fi électoral yi ëpp yi fii yëpp fii lañ nekk, capitale bi la nekk. Léegi nga gagné région yëpp parce que ah, kon fan moo des? Waaw, fan moo des? Ñun gagné nañ largement, gagné nañ largement, te xamul amul layam layami, amul jéem a foqati, amul jéem a sàcc électoral doomu aadama yi, amul dara. Waaw, nit ñi nag mënuñu xëy liggéey ba heure bii ñi ñafe nekk si àll bi di ñaq, ah, di liggéey ba heure bii ñu ne dañ koy nangu. Ñun peuple bi, ñun sénégalais yi nga xam ne nii ñoo xëy fajar teel dem wote ji, ah, ñi dem si àll bi, Yàlla ji taw, ñi dem wote ji, ah, leader yi topp àll bi di wër, ah, di liggéey seen liggéey ba mat sëkk, ah, ñu bëgg ne dañ koy ñëw foqati noonu. Loolu moom xam nga ne impossible la, loolu lu muntu nekk la, ndax fépp fuñ déglu télé yeeg rajo yeeg lépp luñ joxe si résultat yëpp, largement, largement, largement Yewwi Askan Wi ak Wallu gagné nañ ko. Léegi nag lu des, yaakaar naa loolu mooy lese. Non, Mimi moom, maanaam gis nga loolu, gis nga li ñu wax nii ay programme la rek, ñoom programme la ñuy demee. Ndax tey bu ñu avancé tuuti si gannaaw, élection 2017 yi noonu lañ ko defoon, 2019 noonu lañ ko defoon, ndax kee déclaré na ne 58% gagné nañ ko, te 58% yooyu moom la ñu andiwaat teg ko si taabal ji. Ah, léegi ñoom ñu génne ne 30 département gagné nañ ko, ah, 30 département yooyu lañ bëgg a tegaat si taabal ji, mais ça ne passera pas, ça ne passera pas, ndax nit ñi dañuy déterminé, nit ñi dañuy xam luñ bëgg, xam fuñ jëm. Loolu moo tax dañ koo xeex ba xam fuñ xam luñ bëgg bu baax a baax a baax, te xam nañ fuñ jëm incha Allah. Moom mënuñu foqate ay élection, moom foqate ko jeex na si mim réew. Non, foqate boobu moom jeex na si mim réew, loolu moom ça c'est sûr, ndax mooy suñu leader. Waaw, mooy suñu leader, lépp loo xam ne nii mu ngi si lañ nekk. Waaw, moom foqati élection moom ñun gëm nañ ne jeex na si mim réew, te lépp loo xam ne jaral na ko pour mu foqati ko, jaral nañ ko ñu nangu seen victoire. Lépp loo xam ne mouvement présidentiel jaral na ko ñoom, ah, ñu foqate élection yi, ñun jaral nañu ko ñu nangu suñu élection, ndax ñun ñoo xëy dem wote ji fajar teel, ñu wote ji fu ñu mën a wotee, ñi jël oto, ñi jël taxi, ah, fu fépp foo xam ne ni doomu aadama yi mën na war nañu ko faa wote ji rek, de def nañ seen mobilisation dem wote ji ko. Kon nag ndagam def nañ seen mobilisation dem wote ji ko, ah, kon nag wote sinu électoral moom bu soobee Yàlla kenn du ko sàcc moom. Waaw, loolu moom nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax, te lépp lu mu leen jaral nag jaral nañu ko, waaw.
Ah, première tendance yi élection yi daal ñu ngi wax naan résultat yi daal fii mu ne ñu ngi joxe daal mu ngi wàcc, waaye daal fii mu ne daal amaguñu lu leer. Ginnaaw mbir mi daal dina leer, xibaar kii résultat yi bu ñëwee lépp dina leer. Jaruñu yàkkamti, noonu déglu rek, ndax xam na ne am na ñoo xam ne am nañu jox nañu droit pour ñu ñoo joxe résultat yi. Après bu ñëwee moom dana bu ñëwee nag ne ko ñëpp nangu, xam ne Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu opposant gagné, ñoo xam ne opposant moo gagné, pouvoir bu gagné tam ñu accepté ko. Man pouvoir la àndal, ndax man pouvoir la moo gagné, ndax man citoyen sénégalais la. Duma comme ça di coow nii rek di wax te awma 40, dama am 40 wote. Man maa ngi dëkk non troisième mandat de àggaguñu fa, waaye nag nit kenn mënu da wax kaddu jàmbur li nekk si yow te xam waxagoo ko, kenn mënu koo xam. Dañuy xaar ba troisième mandat ak si, ndax maanaam loo xam ne accès gut kenn mënu saa wax, ndax maanaam ginnaaw mooy ndey mbil gi te waxagut, kenn mënagut xam ne def troisième mandat wala def troisième mandat. Troisième mandat bu ko imposé, ñu xam ne maanaam nit ku ne nga xam na nga say doxalee, waaye bu fekkee ne waxagu ko mën na ko ñoo xam lu waxagut, lu mu waxagut moom nit moom lu mu waxagut kenn mënu ko sax adu man. Non, mënut nekk, mën na nekk moom ginnaaw moom mooy wax te moom waxu ko, kenn mënu ko see wax dara. Bu ñu accès bu soobee Yàlla bu ko waxee rek noonu xam ne ñu doxaleek moom. Waaye nag li ñu wax mooy élection yi ni mu ko doxalee, ni mu fi mu fi ñi mu sam si yenn koñ yeeg ak département yi ak arrondissement yeeg yooyu, loolu moo jaaduwut, ni mu ko tegee moo baaxut. Ñi mu investir ñu bëree bëri mënuñoo gagné. Waaw, nit da ngay investir ki nga xam ne moom mooy dox, waaye ginnaaw dañoo dem si élection locale yi jóge si mu daanu, war naa def remaniement, sampat ñeneen ñu bees ñoo xam ne maa mënoonoo dem, ndax am na ñoo xam ne mënoonoo dem ñi mu samp, am na ñoo xam ne ñu ngi si biir nekk suuf te samp ñu leen, ñoo mën ñooñu fuuf. Day war a seet ñooñu samp ñi nga xam ne maanaam bu Passé local bi sam def remaniement de gouvernement, am ñeneen ñoo xam ne ma ay gagnant mu sam leen. Waaye nit bu mënoo koo sam mu daanu, nga ñëw di ko sampat. Da ngay sam nit ki nga xam ne moo gañ, nga xam ne kii gagné la, nga sam ko. Waaye ki bu dul gagné doo ko samp. Da ngay samp ki nga xam ne mooy gagné. Waaw, ñun nag moom ay militant am lañu 100%. Du ñu ànd ak moom daanu, ànd ak moom xalangu boo ñu tagoo ñu doog dem tagoo, waaye du ñu mës a jóge fi nu nekk, jamais de la vie.
Ah, loolu de jàngat bi ma ci am, maanaam man li ma gis ak li ma dégg mu génne ci urne yi, ci li ma ci xam, man jàpp naa, damaa jàpp ne Yewwi Askan Wi ñoo gaañ. Man loolu laa jàpp ci li ma dégg quoi, sama estimation nag laa wax, ndax man gaa sax man du ma Sonko, waaye nag li ma dégg man jàpp naa ne Yewwi Askan Wi moo gaañ, loolu laa dégg. Mais Mimi Touré tamit li mu wax dégg naa ko, nee na gagné nañ 30 département, lim na yëpp. Après dem na ba ne moom dañuy am majorité absolue fële assemblée. Xëy na moom loolu nag xaw ma fu mu ko teg, waaw, mais man loolu dégg naa mu wax. Mais man daal li ma jàpp mooy nañ xaar ba résultat définitif yi génn rek ñu xool ba xam. Nañ xaar kon waa cour d'appel ak conseil constitutionnel ba xam ñoom lañ la ñuy andi, parce que jàpp naa ne loolu rek moo fi des fi mu toll nii. Troisième mandat, waaw, troisième mandat kay man wax daal mosuma cee ànd, ndax xam naa ne comme ñi ngi naan du jur jàmm ci réew mi, man réew mi jàmm rek laa ci bëgg. Man dama bëgg réew mi am jàmm, moo tax troisième mandat man mosuma cee ànd. Normalement nag Macky tamit lii nag moom normalement war na cee andi jàngat de, parce que jàpp naa ne lii moom troisième mandat bu ko demee tamit est-ce que dana baax. Léegi daal moom li gënoon mooy moom comme def na macha Allah, liggéey na, dem na ba 200 dese ko, ah mu génn gin grande, xaw ma nuñ koy wax, mu jaar ci porte bu baax, maanaam libéré nit ñi mu ñu sant ko. Waaw, libéré nit ñu sant, ndax moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la, liggéey na, donte xëy na moom entourage am moo xaw a am problème tuuti, mais moom jàmbaar la. Mais nag it comme am na fi ñaari mandat te loolu la waxante woon ak askan wi, c'est normal bu jeexee mu dem ci jàmm, ñu ñaanal ko keneen ku mën a yor réew mi ñëw, wala ku gën ci réew mi Yàlla andi ko. Man daal loolu laa bëgg.
Waaw, non, kontaan rek, kontaan ci askanu Sénégal rek. Xam naa askanu Sénégal moom léegi moom askan bu majeur la, wax dëgg fa Yàlla. Nekkul ne ay xaalis moo leen jënd wala nekk ci plateau yi di saaga wala dara. Askan boo xam ne si moom mën na la bàyyi nga def li la neex, mais ñoom nag bis bu bis ba moom dañuy def li nga xam si moom lañ war a def. Waaw, jox leen xaalis taxul ñu votel la, voilà. Te tamit tendance tamit lu mu wane mooy Yewwi Askan Wi gagné rek, Yewwi Wallu moom ñoo gagné élection yi. Loolu moom yaakaar naa Sénégal yëpp teg nañ seen bët, ndax mënoo gagné Dakar, gagné Saint-Louis, Mbour, loolu la boo gagné baax na, ak yeneen yi nga xamante ni département yi koy ndaw yi kii. Loolu moom li gënaale moom Yewwi Askan moom moo gagné, mooy gagné élection yi moom. Wax dëgg fa Yàlla moom wax waa APR moom, wax dëgg fa Yàlla, liir bu ndaw sax boo ko taxee fii naan di nga wax waxi Mimi Touré rek, moom rek da ngay jàpp. Ñoom moom yaakaar naa moom li tax meew cher Sénégal ji moom jaaxal na ma quoi. Lu ñoo xamante moom ñoo yor pouvoir bi te si meew rek leen dëkk. Comme Sénégal moom lu muy wax rek, meew moom meew wut foon jar dara, ndax waa pouvoir moom chaque jour moom ñu ngi produit ay meew. Waaw, xale bu ndaw sax boo ko wax waxi Mimi Touré moom ay ree da koy jàpp. Voilà, waxi Mimi Touré moom kontu ma ci quoi, ñu jàll si noonu.
Bon, li ma si gis vraiment, Mimi Touré li muy wax tegu ko fenn, parce que ci biir département am jëlu fa dara, muy ñëw di wax loo xam ne carrément amul, tegu ko fenn. Lii affaire bi Yewwi Askan Wi moo fi gagné, moo ko mën. Duma na leen, wan na leen ko du seen morom. Macky Sall na toog xaar ba 2024 defar élection yi, mu soogaa dem ñibbi. Ñun loolu lañ soxla. Na Macky Sall génn abal ñu, na Macky Sall génn abal ñu. Sonn nañ ci moom trop. Def nga sa ñaari mandat, génnal dem sa yoon. Troisième mandat du fi amee, ndax lii dal Ablaye Wade defoon nga ko fi, defoon nga ko benn yoon Ablaye Wade, nga ne ko déedéet, loolu amul. Kon ça veut dire génn nga abal, jox Sonko mu toog. Sonko la ñu bëgg, la ñu tànn mu nekk suñu président de la République du Sénégal. Macky Sall na dem, na dem, na dem, a dem, a dem.
Ah, ci li ma xalaat, Macky moom fii moom Alioune Ndoye moo fi gagné. Plateau, ñun Plateau Alioune Ndoye la ñu am, ndax ñun ay lébu lañ. Man maa ngi dëkk fii, man maa ngi dëkk Grand Dakar. Grand Dakar laa dëkk, waaye fii laay wotee bureau Alioune Ndoye si école 2. Sama xalaat, Benno Bokk Yaakaar moom moo gagné. Nañ seetaan mbir mi, parce que Macky Sall moom même bu gagné wul it, bu amul troisième mandat, Marème Faye jinuñ ko. Marème Faye dafa baax, defal nañu lu ne noonu. Opposition bi, Macky Sall moom moo gagné. Macky Sall moo gagné fii Plateau ci Alioune Ndoye moo gagné fii. Ñun fii la ñuy watee ci Alioune Ndoye, bureau Alioune Ndoye. Macky Sall moo gagné ci Alioune Ndoye, waaw, moo gagné Plateau Dakar fii ñu dëkk. Macky Sall la gagné, waaw. Te Macky Sall li mu fi liggéey kenn du ko liggéey. Macky Sall la gagné fii Plateau ak Médina.
Mais gars yi dañoo bëggul Macky Sall, mais Macky Sall li mu fi liggéey, keneen di ko fi liggéey. Ñun troisième mandat la ñuy laaj te Macky Sall day toog. Waaw, troisième mandat la ñuy laaj te Macky Sall day toogaat, dinañ ko jàppale waat mu toog.
Ñu ngi lay fay, xam naan si sama publicité tuuti. Ñu leen di fay, sëñ bi, di sant Yàlla bu baax, di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assane Sougou laa tudd. Sëñ bi, xaw ma ku gagné, mais dama la bëgg a wax ni Sénégal mooy élection présidentielle, mooy législative lañuy wax, xaw ma nu ñu koy mënti waxatee, ñoom ñëpp a yem, fenn du dem. Ñun duñ bouger un mètre. Ñun dañoo war a arrêter politique. Li ñuy campagne nii xaj na si ñun. Def naa Europe 10 ans, sëñ bi. Moo tax ma politique Afrique safuma, li jëntiwu ma ko, aw ma carte électeur, du ma voté, sama yoon nekku si. Ba ma juddoo ba léegi, jus bi ma jënd maa ko jëndal sama bopp, te ba ma juddoo ba léegi maa juddoo sama bopp. Moo tax je m'en fous du politique du Sénégal. Nii Macky Sall, Sonko bu toogee, c'est la même chose, mooy gën a pur et dur, parce que ñun loolu la. Da ngay falu sa bopp, sa doom, sa njaboot, sa famille, keneen tamit noonu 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 ba laa yow mi diin nga topp si daw di yuuxu di rey sa bopp. Du ma dawal kenn, sama baaraam bi bu xonkee daa dagg. Barke alxuraanu karim, bu xonkee daa dagg, parce que du capp bu soobee suñu borom ba ilaa yow mi du capp. Sénégal fii ñëpp a yem, wasalaam, kenn gañewul. Nañ arrêté élection yi ba yoma xiyaam mu jeex, ñu dundee ni mu jeex.
Cher internaute de Sénégal 7, gis ngeen ko, ñoo ko gisandoo. Ku ci nekk ci askan bi wax na xalaatam. Ñi fare ci nguur gi ñoom nee nañ nguur gi moo gagné, ñi fare ci opposition bi nee nañ opposition bi moo gagné. Mais lu mu ci mënti am rek, résultat yu final yi génnagul, mais li ñu jot a jot ci résultat yi mën na tax ku ci nekk def sa analyse, am apporter sa réaction.